Bi nettali na keroog it xissatu Abdou Salaam Kan, chef de canton yu mag yi ci la bokkoon. Abdou Salaam Kan moomu dafa amoon lu ko daloon, tawat yoo xam ne dafa yàgg ci moom lool, fu ne yóbbu na ko fa faji, dem na ci sax ba tugal, ndax boobu tubaab yi dañoo fonkoon chef de canton yu mag yooyu, yóbbu nañ ko ba France doon ko fa faj, waaye mënuñu ci dara. Yàlla dogal mu tëdd guddi gént gis baayam, mu ne ko yow day sa tawat jooju la dal, kenn képp ko mën a faj ci àddina muy Sëriñ Tuuba, boo ko seetiwul doo wér, moom nag mën na laa faj. Waaye nag fekk booba chef de canton yi, sëriñ bi li mu jubóowul ak tubaab yi tax na ñoom ñoom ñëpp kenn koo ci xam ne ñeme nga tubaab bi dégg ne seeti nga sëñ bi njaareem amul. Mu jaaxle lool. Yàlla dogal am woote bu ñu woote Ndar, nga xam ne ñoom chef de canton yu mag yooyu ñoo ko war a, ñu di ko wax conseil colonial, ñu war caa teew. Bañ ca wootee ba mu dem, mu ne daal damay jàpp ci Yàlla tàggu gouverneur rek tey jaari ci sëñ bi. Yàlla dogal mu wax ko gouverneur, gouverneur ni ko waaw demal mën nga ko. Fekk di yelli Manel Fall ñi nga xam ne boobu ñu ngi njaareem te bokk ci chef yooyu, moom la wax dikkoon na ca daje boobu, mu wax ko ne ko kon nag boo demee jiituma njaareem na nga ma yëglul sëriñ bi, dégg naa ko naqare gis la nag, waaye na nga ko ko yëgal, su ma dikkee fa yow laay jaar nu ànd. Bi mu ko defee bi yelli ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko buy ñëw rek, buy dikk rek na ngeen daal di ànd ñëw. Bi nga xamee ne Abdou Salaam Kan dikk na jaari fa yelli, mi ngi agsi ci, mi ngi duggee Ndar saxaar, saxaar gi mu dugg bi ñëwee ba Cees fa la taseeg saxaar gi jóge Ndakaaru tey jëm Kawlax, mu wàcc goog Ndar gi dugg ci googu ñëw njaareem agsi fa 3 waxtu ci waxtu yi jëkkoon a xew booba, nga xam ne booba waxtu yi nga xam ne moom la mooy waxtu julli yi, booba moom moo doon waxtu rajo yi itam ak poste, nga xam ne daal day mel ne 3 waxtu yi booba mooy 4 waxtu léegi. Mu jaar kër yelli toog fa ba julli fa takkusaan, ñu ànd fa ñëw ci sëriñ bi. Bi mu dikkee Yàlla dogal naka ñu ñëw rek fekk buntu ubbiku boo xam ne dañoo seen ñuy dugg ci génn, ñu daal di fay jaar ci far àgg ci sëriñ bi, àgg bu jàpp ni daal tubaarkàlla. Bi ñu agsee itam ba nuyoo, yelli ne ko gan gi ma la doon wax ngi nii, gan gi ma la doon wax ngi nii. Naka ñu toog, sëriñ bi ne ko Abdou Salaam daataa wax dara rek, sëriñ bi ne ko yow de sa yóbbante bay jiitu na la fi, sa yóbbante bay jiitu na la fi. Daal di woolu benn taalibe bi mu ñëw, mu jox ko xaalis ne ko demal ci dëkk ba, boo demee nga jëndal ma fa la toll ci xasab ci perkal ak soto la. Booba ay soto laa ngi fi yu ne gan ci kër gi, perkal bi piisi perkal yi yëpp lu ne ngi fi, waaye daal loolu la santaane, joxe xaalis ne nañu dem jënd ci ab xasab ci perkal ak soto la. Ñu daal di jënd perkal bi ñu ngi ko waxee woon, jënd soto la. Dikk bi mu dikkee mu daal di tibb suuf, ñett suuf def ci perkal bi, ñëpp def ci ba na mu bëgg mu toll ni mu toll ni, mu daal di koy laxas, daal di koy ñuux ci biir satala gi, ub satala gi, ne ko yóbbul, boo demee ba àgg fa nga jëm nga def ko ci am ndox, sangoo ko bisub àllarba, loolu ngay tawat ci sa bopp da nga tàggoog moom. Te fekk moom waxu ko ne ko tawat, waxu ko lenn, waaye ci njëlbéen nga noonu mu ko wax rek, su yóbbante bay jiitu na la. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu dal di dem fanaan, asamaan set, mu dal di xëyaat ci saxaar googu demaat ba keet te sefaat day jóge Ndakaaru jëm Ndar, mu dal di ciy dugg wuti ñibbi. Bi mu demee nag ba ci diggante Kees ak Ndar, mu fekk na yor na surnaalu tubaab, mu yor ko di jàng ba yàgg satala bi mu teg ci kanamam mu gisaat ko, fàttali ko ñaan gi yëpp di xalaat, waaye mu fàtte bisub àllarba bi ko sëñ bi waxoon ne ko ci nga koy sangoo. Bi muy xalaat loolu fekk saxaar gaa ngi daw xel wu gën a metti, nee na am lu tolloog moom ci palanteer bi mel ne lu fëgg, ne ko yow kat sëriñ bi àllarba la la waxoon ne la bisub àllarba ngay sangoo sa ñaan gi. Nee na foofu nag mu tiit lool nag di lox, dal di sànni sornaal bi, dal di fa baat satala gi téye nga baat ko bu baax a baax a baax.
Wax na ni Abdou Salaam Kan moomu fa am ay jamono sëriñ bi yebal ay taalibe ñu dem foofu ci Fuuta di fa jënd basang yi laltuy naar yi nga xam ne ay day def ay bant ba noppi ñu di ko ràbbee der. Sëriñ bi fonkoon na ko lool di ko jëndlu. Mu gis ne taalibe yi jënd basang yi, mu ne leen fu ngeen bàyyi ko, ñu ne ko Njaaréem. Ñu ko ci fan, mu ne leen sëriñ bi moo nu yónni di ñu jëndloo basang yi. Abdou Salaam jënd ci ay basang yu bari jox leen, ne leen su ngeen demee joxal leen ma ko te siyaaral ma ko, te wax ko ne ko it bëgg naa faa ñëw balaa yàgg. Bi ñu dikkee ñu nettali ko sëriñ bi, sëriñ bi ne loolu baax na,